وثقت برب العرش عبدا له به. وما زال قلبي بالرضا ذا تقيدي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon nag bis bu mag bii nga xam ne moom la ñuy waajal ci ndigalu sëñ Muntaxa, muy bis boo xam ne bisub xasida la. Sëñ Muntaxa digal ko jullit ñëpp, rawatina murid yi, rawatina fii kër sëñ Saliou. Ku xam kër gi xam ne këru xasida la. Bu ko defee day mel ne dongay tërbiye Sëriñ Saliou ci ndigalu Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Digal na donga yi ñu taxawee ko ni ko sëñ Muntaxa bëggee. Sëñ Xaadim Fall dañu laaj ci turu waa kër gi, ana nañ lañu waaje ak fii ak bis ba, ndax benn jafe-jafe amu leen ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi santaat Serigne Saliou bu wér ci tolluwaay bi ñu tollale. Nga xam ne mel na ni bis bi biñ ko dëgmalee ba léegi, day mel ne dañoo tiim lépp lu ñu yottu rek, sëñ bi yomb nañ ko na mate. Waaw, ba ndax ñu ngi sant baax baax daal, di soññi ñëpp yi ci niñ koy waajalee, ci fas yéene xool ak kër gi mooy lem yayoo, muy worma kenn ku ne fas ko yéene bàyyi xel ci kër gi, incha Allah. Alxuraan ak xasida yi, kuréel xasida yëpp nag. Waaw, moom am njàngum xasida fa mu ko tegoon, fas yéene wormaal xasida yi ak bu ñuy jàng it gëm ni sëñ baa ngi ci suñu biir. Su boobaa rek lépp dana baax, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Guèye mi nga xam ne organisation bi Majmahun Nurayni Touba, ana lan ngeen organisé ak lan ngeen waaj jamono ji ñu toll, nga xam ne benn fan moo tax suñu diggante ak bis bi?
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh Touba Faye, noo ngi lay nuyu di la siyaare. Xam naa waajtaay ni ko Serigne Khadim Fall waxee rek, ni ko murid yëpp waaje ci ndigal Serigne Mountakha, mu jaar ci sunu borom Serigne Cheikh Amadou Mbacké, noonu nga ko waxee, mu waajal ko noonu ci biir kër gi. Xam ngeen ne kër Serigne Saliou, bu ko dégg xam ne bu ñuy wax dëgg-dëgg Touba, dañuy wax ne mooy kër Serigne Saliou. Moo tax organisation bi nu ànd ko Serigne Saliou Fall mi ak waa Jàmbaare Xelkom ak F3S ak Xudaam ak ñëpp rek, ñu jóg ngir nu xam ne noo bokk kër gi, noo koy ànd defandoo ko, liggéeyandoo ko, toppatoondoo ko, ba jébbal ko sëriñ bi ne ko liggéey baa ngi, kenn ko ne jot ci ngërëm li. Moo tax danoo programme Serigne Saliou ni mu bañe woon ab jaxasoo góor jigéen ak it yenn warab yi nga xam ne warmaaloo na ko ngir barkeelu Serigne Touba yi nekk ci biir kër gi. Nu xam ne noo fi war a jiitu wax nit ñi ne fii kat xool ak siyaare doy na fi, waaye toog ak di def yenn yi du ko fi mat. Su ko defee kees bu njëkk nga xam ne mooy keesu xay gi, foofu mooy bërëb wàccuwaay bi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne jóge nañ ci warab yu sori, bu ñëwee foofee la ñuy daal ànd koog ñun. Bi ci topp muy keesu Moussa Sarr gi, ku nekk ci kër gi xam nga ko, foofu la ñu wax ne jigéen ñëpp foofu la ñuy sappe muuru mel ni nga xam ne moo gënal sëriñ bi ci aw yiw, ñu dale foofa. Kees gi ci topp muy soxbaan gi, fi ñu daan tàngal café gi, foofu la ñuy duruse, foofu la ñuy jàngee alxuraan, foofu la ñuy yëkkatee xasida ci biir kuréel yi nga xam ne moo tënk liggéey bi. Bi ci topp nag nga xam ne mooy tokkoor bi, fa la nag waañ wa, waañ woowu nag am na tënk ko nos boo xam ne ña fa nekk bu ñu xasee ba tàmbale rek ba door, duñ def lu dul rek bisimilah, ñu daal di joxe seen raxasu, joxe nit ñi ñam yi ñu jëfandikoo ko. Loolu daal mooy liggéey. Bu ko defee ñëpp bàyyi ko xel, nañ ci dajeek tawfeex Serigne Touba jooju nga xam ne nag moom la ñaan tam daj murid yëpp.
Waaw, sëñ Saliou, si waaju kon ni ko programme sëñ Blaat waxee.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Touba Faye, ñu ngi lay siyaare di la nuyu bu baax, di sant Serigne Saliou Mbacké. Tey amaat mbégte lool waa nekk fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, moom mi nga xam ne Cheikh Mountakha daa sant mboolem murit yëpp ñu fas yéene dajee ci dëkk bi jàng xasida, fas yéene di loo njëkkal suñu sang ba Serigne Touba. Day mel nag ni ñu koy waxee rek, day mel ni kàddu yi mën naa tënku, ndax Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Khadim wax nañ lépp. Day mel ni waañu moom ñi nga xamee ne dénk nañ leen ko muy Baye Galas Konté ak ñi ñu àndal ci organisation bi, démb ba tey ñu ngi waaj liggéey bi, ndax jënd nañ nag yi, waajal nañ ndugg mi, waajal nañ ceeb bi nga xam ne yaakaar naa ne liñ ko war a togg toll na ci 100 man ak lu teg. Bu fekkee li nga xam ne nit ñi ñi ngi koy naan muy lu sedd, Sëñ Xaadim waajaloon na ko lu yàgg ba tey moom it seral nañ ko. Kon yaakaar nañ ne fépp koo xam ne waaye mi ngi ñëw ci kër gi di jàng xasaay, fa nga fekk daañu la fekk ay xéewal ci ay ndox ak lu sedd, ndax nit bu toogee di jàng danga taajal lu sedd mu mën a naan, bu paree dana mën a xéewlu ngir xéewal yi mën a mu mën see mën a sant bu baax. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, waaye di sant rek tey wax ne gaañi bu ñu ñëwee am na sécurité yoo xam ñu ngi ci kër gi, ndax lépp bëgg mu rafet la, comme nag Cheikh Abdoulaye waxee, ñu bàyyi xel loolu. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf. Bu ko defee loolu day moom wax ji day tënk wax ji sëñ Xaadim di ko wax ci waa kër sëñ Saliou. Waaye it li commencé ci buntu bu mag ba ci fii ñu taxaw muy buntu sow bi, day mel ni loolu lépp boo ko boolee organisation organisé nañ ko ba nga xam ne ku fu ku ñëpp fi nit ñi war a féete, jigéen ñi war a féete ak góor ñi ñëpp, programme nañ ko pare. Kon nag ñu ngi leen di bàyyiloo xel kees gi nekk bërëb bu sell bi nga xam ci lañ nekk, ñu gën a yokk warma ji.
Ngeen ne ci biir liggéeyu kër Serigne Saliou boobu nga xam ne mooy bisu xasida bi nga xam ne ndigal la tam daj murid yëpp, am nañ it groupe boo xam ne Communication lañ ko tuddee fii ñu nekk di seen dalluwaay. Kenn ci seen i jëwriñ taxaw nii war a wax ci seen tur, moom it mu wax ni ñu waajale liggéey bii nga xam ne mooy bisub xasida bi ci kër Serigne Saliou, ci couvrir lépp loo xam ne lu baax la ñu war ko woon jaam Yàlla yi. Sëñ Cheikh Touba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ko wax bis bu màgg bi wax communication, communication bokk na ci liy taaral bis bi, bokk na ci li jotale nit ñi information yi ci biir kër gi, rawatina mooy kuréelu xasida yi, rawatina mooy bernde yi ak ni ko Sëñ Muntaxa waxee duruus yi. Kon nag communication fas na yéene groupe Khelcom communication ànd ak communication kër Sëñ Saliou yëpp ngir incha Allah fas yéene leen couvrir, def en direct ci bis bi fii ci kër Sëñ Saliou. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen bàyyi xel, bu ko defee incha Allah ñu ànd ceeg Sëñ Saliou moom ak waa Njaareem ñëpp incha Allah. Bu ko defee dañ defee direct boo xam ne daal dana soxal kër Sëñ Saliou yëpp. Wasalaamaaleykum